Maa ngi si jàmm bu baax kay.
Waaw, bisimilah, ma bàyyi la nga nuyoo ñi di lay seetaan.
Waa, maa ngi nuyu waa adduna bi yëpp, waa Sénégal, parce que xam naa ne man Aïda Lo moom sama der bi yëpp yàqate nañ ko ci Sénégal, mais képp ku la ëpp ay mbokk mënoo koo jëw. Man Aïda Lo dama nekk melo di fa sëy. Bi ma nekkee melo di fa sëy, ma am ak sama jëkkër ñetti doom. Ñeenteelu doom bi laa ëmb. Ma ëmb ba am 6 weer, ma dem hôpital, ñu bindal ma écho ak analyse. Bi ma ñëwee, ma jox ko sama jëkkër, sama jëkkër jox ko yaayam. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yaayam mu ne man du ma jënd ordonnance bi parce que jàlloo ci sama ginnaaw, fanaanoo ma ak yow. Mu jox ko Kumba Samb rakam. Kumba Samb ne ko xaalis bi ma dénkoon ci bitig bi roñ nga ko ba mu jeex. Abdou Samb daal ne ma léegi comme que demee na noonu, damay yëkkati bopp lal ba dugal fi ordonnance bi, su ma demee Ndar dinaa la yóbbante nga jënd ko. Ma ne ko man loolu mënu ma ko xaar parce que nag il faut que ma sowe sama bakkan, sowe sama doom. Léegi nag comme que demee na noonu, man damay dem Touba. Su ma demee, samay waajur dinañ ma faj, dinañ ma sowe, sowe sama doom. Bi nga xamante ni loolu am na, ci laa dem Apias taxaw 99, foofu laa taxaw, arrêté oto, aw ma paas. Ma arrêté oto, expliqué ko sama cas. Oto bi moo ma jëlee Apias ba suñu buntu kër, mu wàcce ma. Bi ma wàccee hôpitalu Yande Faye bi nekk ci sanci Daaru Salaam yi, foofu laa def directement. Kooku moo ma jël ci keesam, moo ma defal sama écho, defal ma sama analyse. Kooku ginnaaw Yàlla moo ma taxaw ba ma jot sama doom jii ci Soxna Jaaratulaay. Tey bi xale bi juddoo ba am 15 fan, kenn tudd siwu ko. Ma dem ci imam bu nekk ci koñ bi, ma expliqué ko, mu ne ma amoo droit tudd xale bi, mais léegi da ngay muñ ba bis bu dellu si bu ñu tudd sa doom, ma ñëw tuddal la ko. Bi ma jógee ci imam bi laa ñëw ci kër gi, fekk leen fu ñu jënd biscuit 200 gros 200, moom lañ tudde sama doom ji di Soxna Jaara. Abdou Samb, 4 at Yàlla ba 5 at yi nii, Abdou Samb dundalu sama doom yi, waddu leen, bu feebaree faju leen. Ne ma gisagoo dara, foofu laa lay bàyyi, duma la may sa baat te duma la defal dara te beneen góor du la jariñoon. Man jigéen laa, liggéey naa ba sonn, fóot naa ba sonn, takk naa sama sër pour dundal sama njaboot, mais xam naa ne lii mënul dem ndax jigéen laa. Ci laa dem police wax leen ko. Police ne ma demal tribunal. Ma dem tribunal wax leen ko. Bi ma leen ko waxee, ñu bindal ma plainte, ne ma demal nga jox ko Abdou Samb.
Léegi Xaaral balaa nga eggali, ban police nga demoon?
Police Mbàkke laa demoon.
Police Mbàkke. Après ñu ne la demal tribunal, ban tribunal nga dem?
Ñu ne ma demal tribunal.
Nga dem ban tribunal?
Ma dem tribunal bu Mbàkke.
Ok, ba nga demee tribunal Mbàkke, loo fa wax ak luñ la wax?
Bi ma demee tribunal bu Mbàkke, ma ne leen sama jëkkër, mu naa ma ne ko
Si ngom bi nga yëy, si ngom bi day kacak kacak, doo ñu ko baal tuuti rek. Waaw, ñëwal.
Waaw.
Eggali.
Bi ma demee tribunal bu Mbàkke, ma ne leen sama jëkkër dama am ak moom ñeenti doom, mais defalu ma dara, dundalu samay doom, woddu leen. Man nag liggéey naa ba sonn te mënuma continuer ci liggéey bi. Ci laa jaaxlee. Nee na moom du ma wàcc te du ma defal dara te beneen góor du ma jariñoo parce que gisaguma dara. Ñu ne ma Abdou Samb moo wax loolu. Ma ne la Abdou Samb moo wax loolu. Ñu bind plainte jox ma, ne ma demal nga jox ko Abdou Samb.
Kan moo la bindal plainte?
Ma jox ko Ñëwul.
Xaaral doucement, fan lañ la bindalee plainte?
Plainte bi ci buntu tribunal bi lañ ma ko bindalee.
Ci buntu tribunal bi.
Waaw, bi ñu ma bindalee plainte ci buntu tribunal. Ma dugg jox ko président bi. Foofu la sama dossier nekk. Léegi président moom moo bind convocation ne ma demal nga jox ko Abdou Samb. Ma jox ko Abdou Samb. Abdou Samb bis ban waree wuyu ji ñëwul.
Yow yaa ko joxal sa bopp Abdou Samb di sa jëkkër, sa ex jëkkër?
Chef de quartier, chef de quartier.
Yaa ko yóbbu chef de quartier bi. Est-ce que chef de quartier bi demoon na yóbbul ko ko?
Chef de quartier dem na ba ca moom mu jox ko ko. Mais moom moo ñëwul.
Ok, eggali, waaw.
Léegi bi nga xamante ni wuyu ji jot na, man ma dem. Ba ma demee toog, ñu ne ma Aïda Lo, ma naan ma ana Abdou Samb, ma ne leen ana Abdou Samb, ñoo ko gisandoo. Man en tout cas sama jour bi nga xam ne ma woon ngeen ma woo, ma respecté naa ko parce que ñëw naa. Ñu ne ma dañ lay envoyé waat, dañ lay renvoyé waat ba beneen lii, après ngeen ñëwaat. Ma ñëw toog. Bis ba nga xamante ni jox nañ ñu ko pour ñu war a dem, man damaa demaat.
Léegi xaaral foofu, ba nga demee ñu ne dañuy renvoyé, dañ la joxaat beneen kayit nga war a yóbbu chef de quartier wala?
Non, joxaatuma beneen kii, dañ koo woo moom Abdou Samb, dañ kaa woo téléphone.
Jot nañ ko wala jotuñu ko?
Jotuñ ko parce que dafa changé, parce que kenn Samb moo nekk Abdou Samb, waa tribunal convoqué nan la.
Waaw.
Aïda Sarr yóbbu na la tribunal ba convoqué na la. Abdou Samb
Moo tax mu changé puce.
Mu changé puce, mënuñ koo jot.
Ok.
Léegi man bi ma defee noonu muy ñaari yoon, ñu ne ma léegi kon da ngay dem ba lii nga ñëwaat. Ba ma demee ban ma heure ban ma waxee ba mu jotee, damaa demaat. Bi ma demaatee, ñu ne ma Aïda Lo, ana Abdou Samb? Ma ne leen ana Abdou Samb? Comme li ma leen waxoon laa leen di waxaat, man gisuma Abdou Samb. Man daal en tout cas man am na ko woo ngeen ñu, man respecté naa li rendez-vous bi, fu mu jotee damay ñëw parce que man maa sonn. Ñu ne ma léegi nag comme que noonu la demee, man amu ne ma léegi yoon, man amu ne ma tribunal day tas sëy bi. Bi tribunal tas sëy bi lan na ma léegi da ngay dem ci magam bu mu bokkal ndey ak baay di kanu Samb, nga wax ko ko photo kayit yi, nga copier ko, nga jox ko lii, nga téye lii, ne ko pour na ko jox Abdou Samb, ne ko yoon tas na seen diggante, amatu fi jabar.
Ok, loolu tribunal lañ la ko waxee, tribunal lañ la joxe kayit yi.
Tribunal lañ ma joxe kayit yi.
Léegi bala tribunal joxe kayit yi, dem nga si Abdou Samb boobu jox ko kayit buy wane ne que sëy bi tribunal tas na ko.
Abdou Samb moom mu ngi Ndar, daw na ba dem Ndar, magam ju bokkal ndey ak baay.
Waaw, jox nga magam bi kayit bu la tribunal jox, jot na si.
Jox naa ko, mu ne waa tribunal liñ def du dëgg du yoon, teguñ ko fenn. Bañ ni du ko jël.
Ok, yaa ko doon jox wala chef de quartier bee ko jox?
Chef de quartier moo ko yóbbu.
Mu ne du ko laal.
Nee na chef de quartier jëluma ko.
Ok.
Léegi waa tribunal ne ma Aïda Lo, maanaam mu ne ma sëñ Fallou Samb, sëñ Saliou Samb, maam Jaara Samb, Kumba Samb, yoon yow la ko jox.
Tribunal moo la wax loolu.
Léegi nag waaw, ne ma léegi nag maanaam mu ne ma xale yi seen papa moo leen di dundal ba nu am 18 at. Ñàkk dundal boobu noonu, Abdou Samb defu ci dara. Abdou Samb dëlu, Abdou Samb wodu, Abdou Samb du feebar nu faj. Abdou Samb dafa abandonné xale yi spécial. Man ak sam papa ñooy dundal samay doom. Man laxasaayu ba Yàlla dogal ku ñuy wax Maodo Ka bi ma tribunal bàyyee, ci la ñëw ci sam papa ne ko Aïda mi dama koo yërëm parce que xale la, amul mag amul rakk, te mu ngi ñeenti doom, dinaa ko takk jaamu ci Yàlla, bàyyi ko ci kër gi sax duma ko yóbbu mu sëyi. Ci la ma defal takk gu neex, jox ma sama première cadeau, comme li jàng di am lépp laa am man Aïda Lo.
Ku la defaral loolu? Sa pël bi.
Pël bi moo ma defal loolu.
Ah, pël bi jonge na de. Nga am ñeent doom, nga am ñeent doom, pël bi ñëw ne moom gisul ñeent doom, nu ñuy takkee xale bam 17 ans noonu lay def teraanga yooyu la def si yow.
Pël bi ñëw nee na moom daf ma yërëm. Waaw.
Waaw.
Pël bi moom nee na daf ma yërëm.
Waaw.
Daf ci jaamu Yàlla parce que man xale laa te damaa teel a jaboot.
Waaw.
Mu ne du ma ko takkee, du ma ko yóbbu, fii laa koy bàyyi seen kër.
Waaw.
Sama jouru takk damaa dugal samay yëpp statut TikTok laa ko dugal. Ñëpp di ko gis.
Wan àdduna que yaa ngi dund yoon, loxo yi nga nekkoon a baaxul.
Ma won àddina na man.
Loxo yi nga nekkoon, loxo yi baaxul.
Dama nekkoon ci guddi yu metti, mais daje naa góor gu ma sowee, góor gu ma yërëm, bëgg sama njaboot gi comme moom moo leen jur te amaguma ak moom doom.
Pël soow bi, waaw.
Moom pël soow bi neex soow kapp la jëri borom nag ak meew.
Waaw.
Barki Serigne Fallou Mbacké. Léegi nag.
Waaw, pël yi rek, waaw.
Léegi nag.
Waaw.
Man samay kayit a ngi noonu, leer na.
Léegi ñoom dafa am luñ ci laxas. Xale bu jigéen bi fi dugg keroog dafa wax fii si penc mi, ñëpp di dégg, moom ak sa jëkkër bi wala ex jëkkër ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom ak seen frère bi tamit dugg na fii, ñoom ak sa jëkkëroon ex bi ñoo bokk ndey ak baay. Liñ fi wax barki Dembo Njaay la ñëpp di dégg, ba ñu andee kaa bi dañoo ne dafa am xale bu jigéen bu tudd Aïda Lo. Da doon sëy ak sunu frère ci kër gi, sëy nañu am ñeent doom. Waaye jour ba muy génn kër gi, dépense kër gi sax lañ ko jox si la passé ñibbi kër yaayam ne wetam bi day métti. Waaye balaa boobu mu ngi doon génn ak pëlu soow bi si koñ bi, te boobu yaa ngi am alaaji as tasagoo may ma rek de. Léegi ba ñu waxee loolu, ñu ne ñu jékki-jékki nga tàgguwoo sax nga dem toogi ji sa kër yaay. Sa borom kër boobu ëmb nga ba ngay dem sa kër yaay, sa borom kër mu ngi la fa doon fekkaale di nekk ak yow, kon mooy jur xale ba. Ñu jékki-jékki rek ñu gis ay statut ne taq nañ la te sëy ba tasul. Ñoom nee nañu déplacé wu nañu, dem nañu ba tribunal. Tribunal ne ko jëkkër ji nu mu tudd, ñu ne ko sàngam. Jabar ji nu mu tudd, mu ne ko sàngam. Ñu ne waa tribunal bi nee nañu sëy bi musu fee tas, am leen kayit bi ngeen dem police. Bu ko defee xale bu jigéen bi ñu toppee ko bigami, ñu topp la yat war a dal sa kaw.
Waa léegi yow lan ngay tontu si yow Samba Sow, Pël Sow bi, yow da nga doon rijjanteeg moom balaa mu lay takk wala sekku leen woon loolu? Ah, parce que wax nañ ko fi de, yaay mën a leeral nag.
Gis nga pël.
Waaw.
Gis nga pël Sow bi.
Waaw.
Man ak moom sax jubóo woon.
Ah.
Man su ma jógewaan melo ñëw ci kër gi.
Waaw.
Moom daf may wax ne ma: "Yow Aïda, lan nga fiy wut? Yow man nga booy sëy di ñëw seen kër, booy sëy da ngay toog." Ma ne ko sa yoon nekku ci. Man ak moom manewul woon.
Ah, moom pël bi.
Gis nga pël Sow bi.
Waaw.
Yërmaane moo ko dugal ci man. Ak bëgg ma xeexle parce que gis na ni ñii ñoom dañ ma contre pour yàq sama àddina. Moo waral ñu juba jub rek man doom yi abandonné ma pour bëgg man ma yalwaani wala ma cagatu ji, te man loolu duma ko def ci àddina.
Mais pëlu soow bi, ba nga nekkee sa néegu sëy, pëlu soow bi est-ce que tegu la woon ba tamit, est-ce que piisu la yóbbu la sunu ginnaaw dëkk yooyu, daa di lay gasal foofu pax, suula la ko ñaam joodo bi nga kii rek, lu ñu wax nga ne pël bi, pël bi borom nag ak meew yi?
Woy ma.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Man dëgg, man dëgg rek laay wax te Yàlla tax.
Ñëwal, wallaay ndeysaan.
Man Aïda Lo, man Aïda Lo man.
Waaw.
Duma am jëkkër di am far.
Ah, ñaaw na de moom.
Man duma am jëkkër di am far, man doomi jullit laa.
Waaw.
Dëgg la, moom takk na ma, defaluma dara, jur naa man ay doom, deful ci man tus.
Moom sa ex jëkkër bi defarul la dara.
Defaluma dara, day mandi moom Abdou Samb, day mandi ba na tat.
Moom mandi menn mi.
Gis nga bi sama doom ji demee melo.
Kuy mandi, kuy mandi moom mënul yor jabar. Eggali.
Ma ne.
Waaw.
Bi sama doom ji demee melo.
Waaw.
Ñoom ñu kidnappé ko, yóbbu ko melo.
Waaw.
Man su ma amutoon dëgg, nekkuma ci dëgg, du ma dem tribunal, tribunal bindal ma plainte, ma dem police, police téye kenu, ñu indil ma sama doom. Su ma nekkoon ci dëgg kon du ma ko def.
Am nga fi de, yaa dem ba police, sa magu jëkkër bi, police ñëw téye ko foofu, yenduloo ko foofu. Ñoom wax nañu loolu, ñoom nee nañu.
Waaw.
Da nga leen yóbbu police, mu ñëw, police yi ne ko toogal. Ba mu toogee ñu ne ko ana xale bi, na xale bi ñëw wala nga fanaan fi. Moom si boppam moo korkoral ba xale bi ñëw. Mais sa xale bi nag, si lu ñu wax ñoom, nee nañu xale bi dafa ni: "Yaay, man fii du ma fi toog parce que sama papa faseegu la nga am beneen jëkkër." Ñoom ñoo ko wax de, dama lay jottalil rek.
Gis nga xale bi.
Waaw.
Xale bi.
Waaw.
10 at la am.
Ñaata?
10 at la xale bi am.
Ah.
10 at.
Waaw.
Xale bi 10 at la am. Gis nga xale bi mu ñëwee.
Waaw.
Dama ko laaj ne ko: "Yow sëñ Fallou?" Mu naa ma ne ko: "Yow yaa jël sa yoonu bopp nga dem melo wala?" Mu ne ma: "Ñoom sama bàjjan ak sama papa ak sama magi papa bi kenn ñoo ne ma nan dem melo nga seeti sama mbaar, boo ko seetee boo fanaanee ba am 2 fan nga ñibbisi."
Waaw.
Léegi bi sëñ Fallou demee ci lan ne ko: "Yow waroo seetaan sa yaay di am beneen jëkkër te yow nga nekk góor, sa baay di dund. Léegi yow siisul."
Ñu influencé
Ndax man nga divorce, man waaw, man nga tës, man ngaa tas sa sëyu yaay nga delloo ko sa papa.
Ah.
Xale bi xamul loolu parce que xale la.
Waaw.
Xam nga lan mooy problème bi?
Waaw.
Abdou Samb mënul am jabar ci famille bi.
Mais ñoom dañoo ne sëñ Fallou mu ngi amoon 14 ans, 15 ans. Yow nga ñëw ne sëñ Fallou 10 at am. Kan moo si wax dëgg waay?
Sëñ Fallou 10 at la am. Sëñ Fallou 10 at la am.
Ñoom de barki dem jaay nee nañu sëñ Fallou 14 ans, 15 ans la am. Ñoo ko wax de.
Ma ne.
Waaw.
Xam nga ñoom bu seen xol jeexee amul nen ñu def. Jàpp dem naa tribunal, tribunal def na plainte, jàpp nañ seen mag, indi nañ ma sama doom, ma am dëgg ci seen kaw. Seen xol day jeex, nun mën a yàq sama der dañ koy def.
Ah, sa der a ngi yàqu biir Touba de moom. Parce que nee nañu Da ngaa am jëkkër am far, sa sëy bi tasul.
Mais ñoom sama der mënu koo yàq. Man.
Sa far bi ñëw takk la.
Oui, ma.
Du far bi nag du kenn ku dul Pël Soow borom nag ak meew yi. Léegi nag yow wax nga fi lu la génnee si sëy bi mooy sa jëkkër bi da doon tërëf te du la doon toppatoo, du la lijjanti.
Oui, ma. Day màndi. Waaw.
Ah, jigéen nag booy sëy si kër, sa jëkkër di tërëf, du la jox dépense, du la wodd.
Waaw.
Jigéen nag am na droit arrière. Bu dee noonu la demee, am nga droit arrière.
Non, ma ne.
Waaw.
Man.
Waaw.
Man famille bi ma bokk ñëpp xam nañ ko, ñun duñu tricher.
Ah.
Ñun lépp lu ñuy wax rek lu leer naññ lay doon.
Waaw.
Gis nga caama sàmm moomu ak kenn sàmm, ñoom ñaar ñi def live bi.
Waaw.
Ñoom ñaar.
Waaw.
Na àddina seetaan.
Mbaa du tama da leen nar a ëpp buum.
Parce que ñoom.
Waaw.
Nee naan xale bi bi mu demee police, waa police mu nanguwun koo déglu.
Ah. Nee nañu police yi daa mel ni ay complice lañu parce que wane woo fa kayit, wane woo dara, ñu àtte leen ñàqal. Ma ne leen ah.
Léegi nag ñoom.
Waaw.
Man yóbbu naa sama plainte.
Beneen bu bees.
Léegi encore.
Waaw.
Ñoom mënunoo tilimal sama der ci àdd parce que man doomi góor laa.
Ah, seetalal sa der boog.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla, lépp teg naa ko ci loxo Yàlla suñu borom.
Ah, Yàlla neen bi daal di tax de te nga kaa teg si live bi nii nga leeral fii.
Man gis nga Gis nga man.
Waaw. Waaw.
Man mësuma def live gulet, tey maa ngi def. Maa ngi
Leeralal, leeralal, Yàlla ji mu ngi aju si kaw fu mu ne nii, Yàlla ji wàccul kenn wax benn Sénégalais dara. Leeralal de. Ñëw nañu fii, xaaral tuuti rek, jarbaat, jarbaat, xaara. Ñëw nañu fii si penc mi, àddunaay ni toog YouTube bi yëpp am Ayda indil Ayda. Ayda daal mooy jeeg ba sa Tuuba, am jëkkër, am far, far ba influencé ko, tasal sa sëy ma taq la. Ayda tas na sëy ba far ba taq na la. Ah, loolu lañ fi wax de, yàq nañ la ay bal de.
Ma ne.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Man li nga xamante ni mooy man loolu, man mooy sama ndam.
Naam.
Def naa ko, mooy lan?
Waaw.
Ñoom nee nañ tribunal tasu sëy bi.
Waaw, loolu lañ wax nag.
Indi naa la kayit yu leer naa ñu jox la loolu. leer
Ah, jox nga ma kayit de. Pour le moment moom, wax dëgg fa Yàlla, bureau de vote yëpp yaa ko gagné pour le moment, parce que man gis naa certificat de divorce bi te dinaa ko liiral askan wi. Waaw.
Léegi nag.
Waaw.
Ñoom foofu lañ fi njëkk daal, parce que nee nañ man.
Waaw.
Tribunal tasu sëy bi. Léegi man kon kayit yooyu fan laa ko jëlee?
Ah, xanaa sañoo def usage et faux de moom. Loolu de bu la procureur jàppee dootoo ko defati. Usage et faux, usage et faux et usage, noonu la. Usage et faux, maanaam ñëw imiter signature procureur, imiter signature état civil adjoint. Ay, bu la procureur jàppee, bu dee danga kaa imiter, ay lii Yàlla na jur jàmm.
Oui ma.
Tama dina la fa boobu de boo ko imiter, ku la ko defaral?
Oui ma.
Waaw, mbaa du iya?
Kayit yi ma la envoyé.
Mbaa du iya?
Kayit yi ma la envoyé.
Waaw.
Kayit yooyu du kayitu triché.
Ah.
Kayitu tribunal la.
Ah, Yàlla baax na.
Dama bëgg nga xool kayit yi bu baax.
Ah, man kay gis naa ko, damay bañ mu nekk iya. Xam nga dëkk bi léegi daa toj.
Man xam nga li sama problème.
Waaw.
Man affaire yooyu xaw ma ko. Man affaire yi triché yi ak affaire yi kii ama yooyu xaw ma ko.
Ah.
Man ba ma doon dem Aïda Lo ba tey guléet tey ñu ngi may doog a dugal ci li te ñoom ñoo tax ma dugg ci pour setal sama der.
Ah, sa der a ngi commencé set nag, waaw.
Waaw, nan setal sama der moo tax ma dugg fi, mais man ba ma dem Aïda Lo ba tey.
Mu ngi commencé set.
Mësuma dugg ci live. Man xaw ma live, bañ nga ko ba bi nga ma nee ma duggal live, xaw ma nu ma cay duggee.
Ah.
Kon ñoom ñoo ma tooñ ba tax ma dugg fii. Léegi li tax ma dugg fi nag, setal sama der, àddina bi yépp xam ne man Aïda Lo.
Waaw. Waaw.
Dëkk Touba Daaru Salaam.
Waaw.
Man awma jëkkër am far. Man damaa am jëkkër ci farata Yàlla sunna Muhammad.
Waaw. Léegi léegi Aïda, Aïda, yow ñoom nee nañu ba ngay jóge kër ga, dépense kër gi nga jël paas si dem.
doomi jullit laa,
Aïda, noo mën a defee noonu?
Ba may jóge kër ga.
Waaw.
Suuru màggalu diiwaan la tombanteel.
Waaw.
Man
Tàggu woon nga ne yaa ngi dem.
Sama jëkkër moom Abdou Samb.
Waaw.
Nee naa ko man maa ngi dem Touba parce que mun naa ma ne ko duma toog fii di lool sama doom, lool ñàkk sama bakkan, duma ko def.
Xanaa da nga doon dund métti ci kër gi.
Gis nga ñoom ñooñu.
Waaw.
Muy Caama Samb bu yàggul la am jëkkër.
Waaw.
Kumba Samb amagul jëkkër.
Waaw.
Maguette Samb muy seen mag amagul jëkkër.
Waaw.
Kër ga ñetti jeeg ñoo fa nekkoon, man, Maam Jaara Mbay, Maam Jaara Laam.
Waa Sambeen.
Maam Jaara kenn Samb mi nga xam ne mooy rakki Ngañ Samb.
Waaw.
Dafa génn kër ga wut kër ak boppam mu nekk fa instant yi may wax ak yow.
Bëgg lan?
Kër ga jàmm amu fa, jeeg nekku fa.
Ah.
Jeeg dafa doon sëy, ñëpp dem nan. Maam Jaara Laam ngi Touba, Ami Njaay ngi Touba, Ngañ Samb benn
Lu yóbbu jeegi? Lu yóbbu jeegi?
Ñoo li yóbbu jeegi ci ñoom la.
Ah.
Léegi nag man maa ngi wax waa àddina, waa Sénégal.
Waaw.
Tuuma bii ñu ma teg leeral naa ko nañ. Man amaa am jëkkër ci compte Yàlla.
Waaw.
Kayit yi mu xamante ni wax nañ ne tribunal nee na tasuñu ko, kayit yi envoyé naa ko man, gàcce ngàllaama.
Ah, mu ngi fii de, naa leen ko wax léegi, waaw.
Waaw.
Léegi Léegi yow bi ngay jóge kër ga dafa mel ni da nga ëmboon.
gàcce ngàllaama.
Léegi bi nga demee ba sa kër yaay, léegi sa jëkkër ji mu ngi la doon fekk foofu ak yooyu, lu fa xewoon ba mu fa ñëwee? Dafa doon toog ak yow foofu di fa fanaan wala problème moo amoon ngeen xuloo? Lan moo waraloon nga jékki-jékki dem toogi sa kër yaay?
Li tax ma dem toogi sama kër yaay?
Waaw.
Man maa ngi ëmb, sama doom wàcc place am, ma war a def écho, ñu lànk du ma jëndal samay garab. Damay dem sama kër yaay, ñoom ñu soowee sama doom, soowee sama bakkan.
Kan moo lànk jëndal la écho?
Bi ma ñëwee sama kër yaay.
Waaw.
Sama jëkkër moom jë defaluma jëndal, defaluma écho, jënd defaluma analyse, parce que nee na amu ko.
Ah, loolu de du yoon.
Yaa ngi may dégg?
Ku mën a ëmbal moom war a mën a lijjanti njëgu analyse moom.
Léegi man bi ma ñëwee Touba, Abdou Samb ñëwu fi, yónneewu fi.
Ah.
Man dama ñëw Touba, ñëw faju ba wér, kenn ñëwul. Ma toog jàpp sama jàmm, parce que jàmm bakkan jàmm la bëgg.
Waaw.
Man yóbbu dépassu kenn, man yóbbuma dépassu kenn. Apias laa dem, moo ma indi Touba gratuit, parce que jigéen bu ëmbee doomam wàcc place am, kooka foofa amul, amatul sago, parce que metti lay dund.
Waaw.
Man mere lu metti laa fa dund, man Aïda Lo, lu tar laa fa dund.
Ah, mbaadu daanu la boxe rek.
Ba ma fay jóge solu ma ay daal, damaa daw wàkkit parce que damay sowe sama doom ak sama
Mbaa daanu la boxe rek di la kurpañ.
Waaw, lii nag laa doon wax ci àddina bi pour ñu dégg ko, xam ne man Aïda Lo awma jëkkër, awma far, jëkkër laa am.
Léegi sëy bi ba mu tasee léegi kañ la ba ko tribunal tasee? Moom maa ngi gis ci affaire bi 2026 bi la de, ay janvier bi passé daa mel ni.
Tribunal bu mu tasee sëy bi.
Waaw, daa mel ni bu ma gisul, bu ma juumul, cachet yi janvier laa si gis.
En tout cas daal, man toog naa ba sama yi da jeex.
Waaw, pël bi ñëw.
Waaw, góor gu baax ñëw takk ma, teral ma, siggil ma.
Ah.
Lii de mooy problème bi.
Léegi xale yi nag, ana xale yi léegi? Yaa fas yéene tey xale yi?
Xale yi ñoom ñëpp ñu ngi si man.
Léegi xale yi ñu ngi dem souvent seen kër maam, seen kër baay, wala yow yaa leen ne buñ demati, wala lan la lu xew?
Terewu ma leen de, ñoom ñoo leen faalewul, ñoo leen toppatoowul. Ma ni ma téye samay doom.
Ah waaw, war nañ toppatoo doom yi nag. Papa ji war na di joxe dépense pour doomam yi, weer bu ne mu dugal dara pour ration ay doomam.
Papa bi dundalu doom yi, waddalu doom yi, bul feebaree faju leen, lépp man ak sama papa la ak sama borom kër bu baax bii.
Ah d'accord, léegi xam nga nu ñuy def. Léegi da ngay couper, nga nekk di seetaan live bi. Léegi man dinaa leen liiral papier bi, ma won leen ko. Bu ko defee après mu ubbi antenne bi, sénégalais woote wax seen xalaat. Léegi famille boobu, famille Samb, bu dee ba ngeen participer tamit mën ngeen ma woo. Waaw, kon yow maa ngi lay waat.
D'accord, baax na, maa lay xaar.
Jërëjëf. Ok, donc balaa may ubbi antenne bi, yaakaar naa ni yéen a ko déggandoo. Aïda Lo, Aïda Lo mooy ki nga xamante ni kaawam moo fi ñëwoon barki démb. Ñooñu ñëw fi daal di ne danoo takk soxna, am ak moom ñeent doom. Soxna si doon génn ak benn.